Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tawi lana umrana, saxeex lana badanan, wa hab lana rusda wa tawfiq ya Allahu, waftax lana kulla baabin kunta fatihu li salihina min alxariati Allahu. Mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne yéen a baaxu di ànd ak seen télévision Somo TV. Somo TV dafa ci na mëninam comme ni mu ko daan defeeti seen émission boobu ñu naan ndajem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen ci ànd ak seen bokk, seen xarit Diop Fall. Tey nag ñu ñëw ba boori Ridis. Bu nee Ridis, xel yépp daal di dem ci kenn koo xamante ni ci njabootu Seexul Xaddim la bokk, waaye rawatina kii nga xam ne moom moo di Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru. Ñu fekk si fi kan mooy kan? Serigne Axma Mbàkke. Serigne Axma Mbàkke, kan mooy way juram? Ñu ni Serigne Moxaas. Serigne Moxaas, ñu ni Serigne Fati Fall mooy way juram. Serigne Fati Fall, kan mooy way juram? Maam Cerno Birahim, bokk ak Seexul Xaddim benn baay, muy Momar Anta Saly. Tey ñu fekk si ko fii ci Ridis, fa seenee sekk ak moom ay waxtaan yu am am solo yoo xamante ni incha Allahu rabbi dinañ ci dugg ak moom. Ginnaaw bi loolu, am na lu bari lu muy waajal, muy le 19 avril, cant gi nga xam ne Serigne Moxaas daan na ko taxawal fee nga xam ne moom moo di Camp Pénal, daan fa taxawal cant gu am solo, mu nekk le 19 janvier bii nga xam ni ci la nekk. Xam naa duñu sori, duñu xuus lu sori, dañuy gestu rek suñu côté ndeyjoor, bu ko defee daal koy jox suñu micro, daal ni ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, sëriñ bi.
Waaw, waaleykum salaam, sëñ Diop Fall, ñu ngi lay delloo nuyu bu baax ak siyaar bi, di nuyu itam ñi nga xam ne ñoom nga fi àndal. Tey ñëw fii ci barab bi la ñu leen di dalal ci jàmm ak salaam.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Axma ci nuyoo yu am solo yi nga xam ni ubbee nga ko jataay bi. Sëñ Axma, tey ndajem yonente bi def ay jéego ñëw seet si la. Est-ce que mën na noo xam kan mooy sëriñ Axma Mbàkke? Bu ñu doon wax ci boppam, mooy kan, moo ko meññ, kan mooy way juróom bu góor ak kan mooy way juróom bu jigéen, ak nan la bokkee ci Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru?
Waaw, xam naa ci nuyoo bi itam ñu jiite nuyu ci sunu rakk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi. Muy maam Thierno, sunu rakk la, sunu ñoo bokk waajuru góor bu jigéen. Sëñ Maam Mor Jaara moom sëriñ Xaadim moom sëriñ Baara Xuraja. Moom it wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ñu boole bu yàgg-yàgg, muy sunu xarit di sunu lépp. Di siyaare mbokk taalibe yépp itam. Tontu pour tontu ci li nga ma laaj, yaakaar naa ni kan mooy sëñ Ahmadou, xëy na tontu bi dina yomb. Sama waajuru góor mi ngi tudd Serigne Moaz Mbacke. Moaz waajuram mi ngi tudd Serigne Cheikh Faty Fall. Serigne Cheikh Faty Fall moom borom Daarul Moxti. Yaakaar naa ni ci côté boobu moom noonu la ñu fa bokkee. Mooy Serigne Moaz moom Serigne Cheikh Faty Fall moom borom Daarul Moxti. Waaw, côté boobu yaakaar naa waajuru jigéen it soxna Fatou Kiné Ndiaye la tudd, waaw.
Tabaarakallah, kooku moom xam naa ne am njaayeen la boo xamante ni war nañ koo sibi incha Allah rabbi. Waaye macha Allah, tabaarakallah, comme ni mu ko waxee, kon ku la gën a bokk ci waa kër borom daaru, Yàlla sàkku ko wala jafe na, ndax Sëriñ Moxaas ku nekk xam na jëfam ci waa kër borom daarul Moxti. Sëriñ Axma, fu mu jàngee alxuraan?
Waaw, Yàlla dogal na nag ñun ñu ngi jànge fii Dakar ci internat yi nga xam ne sëriñ ku ñu naan sëñ Modou Guèye moo leen taxawaloon fee ca Parcelles Assainies. Yàlla dogal na foofu la ñu dalee sunum njàng, fa lañ ko itam yeggalee ba Yàlla dogal ñu jóge fa, waaw.
Maanaam bi nga da ngaa dal jàng, daal di jàng ba pare, est-ce que dem nga ci réew naar yi pour àggale ci sam njàng, wala da ngaa yem mujj yem Ndakaaru?
Waaw, Yàlla dogal na mujj ñu dem ci réew naar yi, ndax ñun suñu waajur bëggul woon loolu. Ndax ñoom dañu daan wax ne que ku mel ne Serigne Abdou Khoudous mi nga xam ne moo doon xalifa borom daaru, boo ko mosaan tàggu ne ko da ngay génn dem ci réew naar yi, daf la daan gàntal. Parce que liñ ci daan bañ mooy gis nañu ne que lu ëpp ci ñi daan génn di dem, bu ñu demee, bu ñu ñëwee, yeneen comportement, jikko yi nga xam ne moom la ñu indaale te bokkul woon ci jikko yi ñu leen yare woon. Moo tax ñu ko daan te en général li ëpp ci ñi fi nekk toog fi jàng fi, bu ñu ñëwee ëpp ñu leen ëpp xam-xam. Ñii ñoo leen ëpp xam-xam, ñee xëy na leneen lañ leen di yokkaat ay culture yoo xam ne moomu na ko. Bu ñu ñëwee indi ko ci réew mi, moo waral tey yi ngay dégg tey. Loolu moo tax ñu ko doon bañ. Moo tax Yàlla dogal na bi ñu fi paree ci internat yi, ñu delluwaat ci sunu waajur Daarul Moxti, Sëriñ Abdourahmane, yaakaar naa ñëpp dégg nañu ko. Ci moom la ñu dalee jàngum xam-xam, ci moom la ñu itam jànge ba Yàlla dogal tey ñu nekk fii ñu nekk.
Maanaam kon da ngaa pare ci sam njàng, daal di ñëw Ndakaaru. Sa sabab li gën a sabablu, ndax Dakar nga jànge, jóge fi daal di delluwaat fi nga xam ni fa nga jànge ak xam-xam, muy sëñ Abdourahmane, comme ni nga ko waxee. Nga jóge fa, pare fa, daal di wëlbatiku ñëwaat Ndakaaru. Lan moo gën a sabab nga dellu si waat Ndakaaru, Njaay?
Waaw, ñëw Ndakaaru moom Yàlla dafa dogal ñun sunu ay waajur, Yàlla dafa dogal bi nga xamee ne Dakar gënoon naa doy waar ci tumuranke tey ak taalu bi ak murit, jafe woon fi lool nag. Moom Yàlla dogal na boobu la ko sëñ Ousmane Noreyni Ndax moom dafa féete woon ak moom ci ba muy gone. Mu fonkoon ko lool. Yàlla dogal mu indi woon ko, mu nekkoon Gueule Tapée ak moom, jiite woon daayira yi nga xam ne moo nekkoon Gueule Tapée. Yaakaar naa dañuy faral di nettali sax ne bu ñu daan def daayira ak da daan nekk ak ñoom ci daayira ba guddi. Yenn heures yi fa la ñuy lal ay bassan wala ay carton di ca fanaan, mu ne fa ak ñoom. Def nañ ba tàyyi daayira, police ñëw ne daf koy tas. Sëñ bi taxaw ne bu ñu demee ma dem. Def nañ ko ba tàyyi ba tàyyi ba mujj ñu mën a am liberté wu mën a def daayira nañ ko bëggee. Yàlla dogal bi mu fi bi ñu paree, Yàlla dogal ñun ñu mag ci ak njabootam. Li ñu nekk ak moom nag, Yàlla dafa dogal bariwul, ndax 2003 la ñu dem Daaru Musti, commencé njàngum xam-xam, 2006 la fi jógee. Yàlla dogal bi mu fi jógee aussi, Yàlla teg ñu ca boppu njaboot ga. Itam ku ne xam na ni liggéeyu Serigne Touba, même boo fi fekkul daraat sa waajur, maanaam bu fekkee ne waxin la rek, waaye ku ñëw fekk fi dara. Liñ naan maanaam amul sof la rek, da ngay ñëw rek fekk li fi nekkoon nga mottali ko dem. Comme dañoo fekkoon waajur yi ñu nekkoon ñoo xam ne dañ fay nekkoon di liggéey Serigne Touba fépp nag ci réew mi. Yàlla dogal liggéey yi mu fi bàyyi woon ci réew mi, rawatina fii Ndakaaru, loolu moo gën a waral ñu ñëw fii nga xam ne mooy kii pour ànd ak mbokku taalibe bi, ndax yemuñu fii rek. Xëy na fii dafee am liggéey yu fi nekk feneen ak feneen. Waaye loolu rek moo taxoon, moo taxit ñëwaat fi nekk fi ngir liggéey boobu ñu gën koo matal, gën koo itam yóbbu fu gën a kawe njortu.
Kon maanaam daal bu ñu déggee tënk bi daal, maanaam yow yaay ki nga xam ne yow yaa wuutu sa baay ci xilaafaam, doon ci kilifa, doon ci taaw, wëlbatiku ñëwaat Ndakaaru ngir liggéeyal fi Seexul Xadim sa maam ji, waaye liggéeyal fi maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Ku ne gis na ni Ndakaaru ni mu xaw a doy waaree, ba koo gis mun la maa ngi dem Ndakaaru sax, ñu jàpp ni sëriñ bu nar a yàqu la wala sëriñ bu nar a nangam. Lan moo tax sëriñ si taamu Ndakaaru ak Ndakaaru saa foo tourné rek gis fa benn Mbàkke Mbàkke boo xamante ni mi ngi ci ab coin yi samp fa ab daayira?
Waaw, man li ma jàpp mooy que ni dañu toll ci jamono boo xam ne dañu mën a wax ne que ni lëndëm dafa gën a bari ci jamono bi ñu toll. Maanaam dafa toll foo xam ne ndaw ñi dañu soxlawoo ku leen dimbali. Ndax damay faral di wax ne que koo ci wax da ngay xam ne bëgg-bëgg mi ngi ci xolam. Bëgg-bëgg mooy lu baax ak sëriñ bi. Mais xamuñu ko, parce que ñàkk xam mooy waral nga ne lii laa ba pare ku la gis lu gis nga tegu ci yoonu. Léegi bu Yàlla dogalee ñun ñi nga xam ne tey bu fi sëriñ bi nekkul, bu ñu xoolee ci ñun sëriñ bi la ñuy xoolee, dafay jaadu ndaw ñooñu bu ñu leen bàyyee rek ñu jàpp ne tegu nañ ci yoon wi, ba pare fekk wàcc nañ yoon wi ne ci leneen. Kooku ëllëg ñu nekk sëriñ bi il faut ñu mu laaj ñu ko. Ci loolu laa jàpp ne xëy na moo tax ñi ëpp tey ñëw pour loolu dimbali leen. Ndax it koo ci gis it, wax dëgg Yàlla, bu ñëwee dana fexe ba fa mu nekk mu fexe ba ña fa nekkoon te xamuñu woon mu jéem leen a xamal, ña fa nekkoon ci ay caaxaan mu fexe ba récupérer leen ba teg leen ci yoon. Loolu donte benn nit la, pour man jërul xeeb. Ndax benn nit bi nga xam ne seytaan daf koo fëkkoon, nga fexe ba xëccoog seytaane ñi mu bare doole ba indiwaat ko ci yoon wi. Lu metti la nag, buñ jàpp ne dafa yomb de.
Macha Allah.
Jamono bii nii, maanaam jàppal ne seytaane day xëcc ngay xëcc, dafa metti trop. Des fois nga defar nit, nekk ak nit ba commencé def ci moom dara, suba nga jekki-jekki seytaane maanaam ëpp la ci doole, doo ko sax gisati. Mais bu la Yàlla dimbalee ñi nga xam ne ñu ngi leen di dimbali ba loolu di am, jàpp naa ne loolu rek mooy nekk nu sëriñ. Ndax it naa la wax benn affaire. Am na fi ay sëriñ soo xam ne ñu ngi fii nii Dakar gi di fi ñëw di fi liggéey Sëriñ Tuubaa. Bul jàpp ne ñu ngi fi sax nekk ci ay conditions yu gën. Te pourtant fa ñu jógee dañ ko fay bàyyi, dañ fay bàyyi seen kër, seen i soxna, dund gu yaatu gu baax ci ñoom. Mais bu ñu ñëwee dañuy tànn ñëw dund dund goo xam ne nii ku ne xam ne Dakar yombul. Mais loolu dañ koy tànn, jubluwuñ ci dara lu dul liggéeyal Serigne Touba, lu dul dimbali ñi ñu war a dimbali, parce que loolu moom mooy tax ma ne leen dimbali.
Waaye sëñ bi, dinaa la dog foofu tuuti. Ndax boo xoolee Ndakaaru, comme ni nga waxee côté boobu, dama ciy xaw a dinaa ci xaw a bañ ak yow tuuti. Ndax sëriñ si bari yamul ci murit, yamul ci tijaan, yamul ci xaadir. Maanaam képp koo xamante ni yaa ngi woote sëriñ rek, Ndakaaru gis nga ni mu taaroo, ñi nga xam ne moom macha Allah, sëriñ boo ci dem seete ji sëñ Axma tey ñi ngi këram, mais gis nga këram ni mu taaroo, macha Allah, boo fa duggee ku la waxul toogal doo toog. Mais sëriñ si taamu loolu tamit bari wun de, si ñi nga xam ne dañuy tëdd ci néegu ñax yeeg nangam sangam dugg na fii, wala yenn kër yoo xamante ne day xaw a xeebu, loolu tamit bariwul. Est-ce que ñoom tamit Mbàkke gi da leen a topp ba mu ëpp?
Waaw, xam nga man li ma jàpp rek mooy ñi ñëpp bokkuñu yem. Man mi ngay wax tey, xëy na nit ku ko xamul xamu ko. Man du ma jugé ci ku ma xamul. Parce que man soo ma gisee en tant que man may dox, wala nga fekk ma, mën ngaa bañ a xam que ne si nga jàpp ne ah si Ahmada jàpp naa ne mooy ku bëgg lu yomb la, wala moom dundug noobul lay wër. Ñoom ñii samay rakk lañ, xam nañ dara. Fii Dakar yaakaar naa 15 jours wala 20 jours bu ma koy defee ci lay doog a mat. Depuis mai ci nawet bi dooree ba léegi man maa yoon ci tool yi. Man noonu lay jaabante.
Depuis mai laa wax, dama ne la mai ba léegi ba presque kii maa ngi woon ci tool yi. Période bii rek laa am pour ñëw fi xaw fee def ab diir tuuti pour mën a gën a liggéeyaat ak mbokku taalibe yi. Su ñëw su jawaab mooy waral fu ñu nekk bàyyi fa jëwriñ. Bu liggéey jotee nga dem delluwaat ci liggéey ba.
Macha Allah.
Ñun noonu la ñuy doxee. Xëy na am na beneen sëriñ boo xam ne xamuñu ko noonu lay liggéeyee. Moo tax du ñu juger kenn, te jàpp nañ ne ñu ci baree bari loolu mooy seen mooy moom noonu la ñuy def. Mooy am nañu ay tool wala am nañu ay yoo xam ne fi ñu toll nii fa la ñu féete di ci liggéey. Xëy na ña ca kiiwut it mooy li ma la wax rek, xëy na ñi ngi fii, Yàlla dogal na nattu fii la leen nattoo ñu ne fi. Mais jàpp naa ne seenu nekki nit mooy liggéey Sëñ Tuubaa rek mooy ci seen.
Macha Allah, Macha Allah.
daal laa jàpp. Ak ku ñu mën a liggéeyal sax nag.
Macha Allah, tubaarkalla. Kon daal ni mën a déggee wax ji mooy bayit ba Sëñ Tuubaa waxoon, lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu, nga xam ne moom yeesal bi mu ñëw ngir yeesal ko sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daanaka moo law ba ci ay sëtam, ba fu nekk waaye mi ngi fay jóge di fekk ab barab boo xamante ne barab bu ràpp la, mu jéem faa def dara. Sëñ Axma, ay daaraam, est-ce que Ndakaaru la yam, ay daaraam fu mu nekk?
Waaw, xam nga li ma la wax sànq ci njëlbeen ga, ñun suñu waajur yaakaar naa ne xëy na mën nañ ne mën naa xëy na génération bi nga xam ne ab ay 2000 nangam la ñu xaw a màgg, mën nañ ko bañ a xam. Bu weesoo loolu, foo taxee fii Ndakaaru gii, boo taxee ne sëñ Moise baraana koo koy wax du ko xam. Ci taxawoon ca ba muy metti nag laax de, taxawoon ci doon koo xam ne ku jàmbaar la woon, bañ na ba kuy wax sax danaan défenseur yoonu murid, défenseur l'islam. Musta nangu ku taxaw wax ci yoonu murid wala l'islam lu dul noonu. Soo ko waxee da nga koy jaral, même bu fekkee ne yow da ngay jël bakkanam sax, da nga koy jël bakkanam. Loolu la ko ñëpp xame woon. Yaakaar naa ne nag xëy na am na fu nekk ak njaboot fu ne. Ñun nag bi ñu Yàlla teget suñu liggéey mooy que fexe fu njaboot gi nekk, ñu fexe ba liggéey bi nga xam ne, ndax xëy na li ngay wax rek, génération bu ñëw du bokk ak bu njëkk ba nañ doon defee. Xëy na moom njaboot gi bari na bari na woon, mais ñun ni ñuy doxe maanaam doxewul noonu. Mooy ñun fu njaboot gi nekk danañ leen dajale muy daayira yi pour kii ak ñoom. Yaakaar naa fu nekk am na fa ay ak njaboot. Boo demee Kaolack wala nga dem Saint-Louis, foo ci dem njaboot gaa nga fa. Dakar aussi njaboot gaa ngi fi, yemuñu fi dong. Moo tax man la xëy na bul jàpp ne ñun Dakar rek lañ nekk. Ñun baat boobu sëriñ ñooñu nga xam ne dañ naan sëriñ diw mi ngi ci ab ruqam képp képp, nga xam ne moom ruq boobu nga xam ne nga naan Pikine Ridis wala nga ne Pikine tali bu mag wala nga ne da nangam rek, nga xam ne moom foofu rek moo ko yitteel. Man loolu du sama liggéey. Man gawma loolu. Man dama koy wax saa su ne, man dama ne damaa jàpp ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa bii ñu nekk ñun du nekk ci benn ruq, donte lu baax la nag. Fexe ba diggante booba noonu ña fa nekk nga defar leen, téye leen, am na solo. Mais man damaa gëm ne liggéey Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa mbiram àdduna yëpp la.
Macha Allah.
Ndéem àdduna yëpp la, moom ku ne xam na ni ni ñuy gisee rek mooy àdduna yëpp ko war a xam te dañu koy xam. Des fois xale yi dañuy miin discours boobu ma koy wax, man leen dama ne bu ma da ngay dégg des fois màggal Tuuba ñuy tiit, ñuy ndamoo mbooloo mu bari mu fa daje. Man leen loolu ndam la man pour man. Mais ñun li nga xam ne loolu moom lañu war a ndamoo, parce que loolu daa am ñu ko liggéey, mooy dem ba léegi ñëpp di fàq di dem màggal Touba. Mais loolu ndam la. Mais pour ñu wane ne Serigne Touba du Sénégal kese, Serigne Touba du Afrique rek, àdduna la. Bu suñu borom xéewal jagleel àdduna bi yëpp. Mooy image noir et blanc bu ñu ko gisul màggal, man pour man ndam amagul. Comme ni ñu koy gisee màggal fee di Màkka. Loolu ñun mooy suñu liggéey, mooy dañoo ñaan Yàlla sax dem ba bitim réew pour ñoo xam ne nii xamuñu woon sëriñ bi, wala même bu ñu ko xamee dëgg-dëgg bokkuñu ci woon, ñu xëcc leen ba ñu ñëw bokk ci di ay nasaraan. Ñun loolu la ñu gëm.
Macha Allah.
Voilà, loolu nag nañ koy defee mooy dëgg la, am na ay murit yu fa nekk di taxawal ay daayira, mais dafa des. Loolu ay daayira murit la, màggal ñëw ñu màggal, mais nañ war a jaxasoog nasaraan sa ba intégré leen seen biir. Kooku liggéey boobu moo des. Xëy na nag dañuy ñaan ñu bokk ci ñi sëñ bi dooleel ba ñu man ko loolu.
Kon daal maanaam sëñ Axma maan liggéeyam kon Sénégal leen jéem góor pour dem bitim réew pour liggéey ji liggéey boobu.
Loolu àggaguñ ca. Xëy na Yàlla dogal na dem nan fa, waaye dem booba bokkut ak dem tey lii ñuy wax ni dem nañ fa, dem boo xam ne dem ñëwaat la. Waaye nag bëgg nañ bu Yàlla dogalee ñu jugaat bay dem, loolu mënu fa yóbbu soobee Yàlla.
Mais dem bi demul lan la? Da ngaa demoon pour découvrir dëkk ba, wala da ngaa demoon pour nemmeeku taalibe fa nekkoon, wala da ngaa demoon pour immigré ji, wala nu mu demee? Xam nga dem rek ñëwaat dafa yomb.
Bokk na ci, mën naa doon dem yëpp. Mën ngaa dem pour immigré ji, que mën ngaa dem pour nemmeeku mbokku taalibe yi ñëwaat, mën ngaa dem it pour maanaam liggéeyal ba Serigne Touba. Mais daal dem nanu fa dem boo xam ne yàgg na yàggul. Dem baat yaakaar naa li nga wax am na ci, buñ fa jógee bay dem mbokku taalibe fa nekk bokk nañu ci.
Macha Allah.
Waaye bëgg nañu bu ñu fay demaat yooyu yëpp du ko doon bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Ay immigré rek, ay dem mbokku taalibe yi pour non non, loolu moom du taxuñu faa yóbbuwaat.
Da ngay dem daal ba basé wu pour xool ñi nga xam ne nekkuñu si nga pour liggéeyal fa, comme liggéey bi ngay liggéey fii nga dem yóbbu ko fa.
pas toog fa sax Yéegal Sëñ Touba.
Waaw, ndax wallahu yanzuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri sa nafxin bila darain.
Sunu yéene ju gën a mag ci yéene yi ñu ko fas a liggéeyal incha Allah.
Macha Allah. Mbokk yi ñoo ko déggandoo ba tey seen émission Ndajam Yonente bi, ñu ngi fii ci Ridis Pikine, ah école 5, ñu fekk fi sëñ Axma Mbàkke Wax dëgg Yàlla, gis ngeen waxtaan bi ni mu démarré ak nin ci nekkee. Fekk fi ay rakam yu baax, sëriñ Maam Thierno Birahim, ñoom nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk way jur bu góor, bokk way jur bu jigéen, ak sunu sëriñ, sëriñ Mamor, sëriñ Mamor Diarra, moom it mu nekk ku baax, ku oyof, dalal ñu, fekk fi taalibeem sëriñ Pathé Mbaye. Ba tey sëñ bi dañuy dellu si waat rek, sëriñ Axma ak ay taalibeem. Sëñ Axma, man foo tourné Pikine ak feneen fu dul Pikine, boo nee sëñ Axma ñun la kan la ci mooy ki gën a ki bari taalibe rek, te mu bari taalibe nii. Sëñ Axma, lan mooy secret ak taalibe yu bari yi?
Waaw, man pour man mbir mi du sax, man pour man mbir mi du néew yi taalube ak bari taalube. Man dama jàpp ne rek maanaam mbir mi moom mooy, man dama koy wax, man amumay taalibe, ñëpp samay mbokk taalibe, man loolu laa gëm sax nag.
Macha Allah.
Muy képp ku may xool gis ci yow rek, yow ngay dund sëriñ bi rek, man sama mbokk taalibe nga.
Ndeysaan.
Parce que jëwriñ la, ay jëwriñ keese lañ ci waar yi, waar woo gis mënul ñàkk jëwriñ ku jiitu am ñu topp ca ginnaaw. Ñun loolu lañ ci taxawee. Kon yaakaar naa ne ñun li ñu yitteel, maanaam man du ka ñu ne sëñ Ahmad dafa bari taalube wala amuti taalube. Li ma yitteel rek mooy ñëpp xam ne maa ngi participer ci liggéeyub sëriñ Touba, liggéey boo xam ne nii ku ko gis dina xam ne du liggéeyub caaxaan. Mooy kat am na ñoo xam ne xamuñu, ñu réeroon lañ. Grâce à sëñ bi tey tegu nañ ci aw yoon. Loolu mooy ndam li. Mais du sax bari mbooloo, parce que bari mbooloo moo xam ne ku gis mbooloo ma ñi ci ëpp ci ñoom ay jaahil la ñuy doon. Looloot Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Macha Allah.
Ndax sëñ Touba yaakaar naa ba muy woote wooteem bu sell ba, ñett ña ko toppoon matul sax 100 personnes. Mais dëgg gëm ci jiitaloon moo tax tey lépp tas fépp, ba am ñoo xam ne ñi mujjee ñëw ak ñi mujjee ñëw kenn gisu ci sëñ Touba jër. Mais ñoo ko gën a bëgg.
Macha Allah.
Ñun loolu la ñuy ndamoo que ni ah sëñ bi kat baraana ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ah ñu xamul woon dara lañ ci sëñ Touba wala ci lislaam, fexe na ba nu xam ko, tegu nañ ci aw yoon, même bu ñu néewee. Loolu moo ñu gënal ñun.
Torkalla, macha Allah. Waaw, ba tey mu mel ni def naa ay gëstu yoo xamante ne avant ma fay ñëw, jég naa ñi ëpp ci ay taalibeem wala ñeneen ñi nga xam ne ay taalibeem lañu sax, ñii dañ daan tuux yàmba, dañ daan naan sàngara, dañ daan def naka sudul noonu, dañ daan sàcc, dañ daan agressé, mais mu récupérer leen, fexe ba raxas seeni xol, ba def ca loo xamante ni yëfi Sëñ Tuubaa la, ba kalpeb jàmbur sax bu rom bu waddee ñu dab ji borom jox ko ko. Sëñ Axma ak ay taalibeem ba tey.
Waaw, loolu mooy li ma waxoon sànq rek. Yaakaar naa ñun bu ñuy ñëw ne dañuy liggéey Sëñ Tuubaa, ku baax ba pare, kooku yaakaar naa soxlawuñ pour baaxal ko parce que baax na. Mën nga ko soxla ci biir liggéey bi nag, ngir kooka dina mën a jaxasoog ñi nga xam ne xëy na ñoom neneen la ñu mel, pour mën leen a indi ci sëñ bi wala indi leen ci liggéey bi. Mais dëgg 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 bu ñuy soxla dañoo war a fekk ku xamul dara, ku réer, koo xam ne dañ koy daw. Parce que loolu mooy liggéey bi, ku ñuy daw, ku ne ci mbedd mi. Nga yoo fekk ko butéelu sàngara mu ne las, wala muy tuux, ñu nit ñi ragal foofa noonu ne duñ fa jaar, muy secteur bi wala fa ñu ne. Ñun foofu lañu war a wàcc ñime fa. Parce que loolu mooy liggéey bi. Maanaam waruñoo fexe ku fekk ku yàqu nga ne kii moom nañ ko fi romb dem. Kooku ñooñu la ñu war a defar. Parce que ñooñu ñoo soxla woon ndimbal. Ñaare ba mooy li nga wax, boo gisee que ni tey ma wax la ci waajur yi delluwaat ci fu mel ne Rëbës gee nga xam ne tey sëñ Moaz Yàlla dogal na bari na tey foofu boo fa demoon Medina Rëbës. Ñu ci baree bari bari tey ay mbokku taalibe lañ fa. Sëñ Moaz mooy seen wasila, daayira ba gën a mag ci daayira am fa la nekk.
Macha Allah.
Muy daayira Rifaaxi Maam Cerno bi def cant yooyu ñuy waaj. Rëbës bu la magu taalibe yi nettali ni mu meloon ci boo ko xamee woon nga xam ne lëndëm nga fa amoon. Ak ni ñu mujjee dem ba tey ba bés boobu ba la ko fa gën a taxaw jëmmal ko pour wane ne ak leer dugg na fi. Avenue ba gën a mag foofa muy avenue Malick Sy. Moom la sëñ bi ak bokk taalibe taamoon pour baare ko pour defa bis ba. Loolu mooy ñu nit sunu warugar ci mbir mi, mooy ñu nit fexe ba fu ñu fekk ku réer li ñu xam ci ak tuuti ci lu baax ñu fexe ba jéem ko dugal ci yow. Yow boo baaxee da ngay mën a baaxale waate.
Macha Allah.
Bu ko defee mbir mi yaatu.
Torkal la. Jërëjëf sëñ bi ci leeral mu mel ni li ma war li ma taree dem réseau bariwul, xam naa ni tuuti lay doon. Mais xam naa ni du ñàkk benn question wala ñaari question xaj na ci. Ku ni sëriñ Axma ni sëriñ Mohaas, noonu nga koy toppee ba ci Mame Thierno Birahim. Mame Thierno Birahim ak sëriñ Touba, seen relation ak seen diggante nu mu demee?
Waaw, xam nga loolu xëy na duñ ci dugg lu xóot. Ndax boo ci xóotee dafay mel ne que xëy na liñ ne sëñ Ahma, sëñ Moa, Cheikh Faty Fall, borom daal. Mën nañ ci bañ a mën a xóot lu sori. Te it lépp day sëriñ bi nag, dara génn ko ci. Dëgg la, borom daaru day koo xam ne ba leen ni ko sëñ Moussa Ka di waxee, moom seen mbir ci azal la woon. Sunu borom moo leen boole woon, mu mel ne Moussa ak Haroun ci liggéey bi. Moussa mënul woon ñàkk Haroun. Ku ne xam na ni bi nga xamee ne soxna Faati Isa mi waajuru borom daaru toll na diggante, fekk boobu sëriñ bi li koy feeñu mi ngi koy feeñu. Mu xam ne moom war naa dooni dara.
Ci lislaam ji war naa mooy ki nga xam ne moo ko war a yore drapeau bi. Soxna Faati Isa bi mu toll diggante sëñ Mor Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy seen waajur, lam waxoon sëñ Touba, daf ne ko kii nga xam ne moom la soxna Faati Isa yore de, bu ñëwee di góor saye boo nga gën a sant Yàlla te xam ne sa mission dina mat ndax moo la ciy jàppale. Waaye bu dee du góor nag, saye boo nga lax nga tekki lépp loo jàppoon te ba nag te jéem a sampi daara jàngale te xam ne moom du yow mbir mi. Moo tax wax nañu ne sëñ bi diir bi soxna Faati Isa tollee ci kii bi, sëñ bi dafa mel ne koy aalu. Bi mu ganee àdduna di góor, sëñ bi mbégte mi mu àndal ak maanaam ni mu sante Yàlla te xam ne moom ndakate mission am day mat. Ndax ki ñëw muy borom daaru mooy li ko sëñ Mamour Anta Sali waxoon, mbégte moom ci àndal. Ñaareel ba li ñuy waxe li mu ko daan woowee mooy loxo nijooram. Moo doonoon loxo nijooru sëñ Touba. Ku ne xam na ne ba sëñ bi yónnee Ndar moo fa demoon. Booba dem Ndar yombul. Ak nam fa taxawoon taxawaay bu mat sëkk.
Nga xam ne moom diggante boobu bu esegoon rek yoonu murid day daal di eseg lu bari.
Ah, xam nga dafa am wax bu am solo bu ñuy wax. Dama la koy wax mu leer. Dëgg la, mooy li ma la wax, dara génn ci Serigne Touba, lépp day moom. Waaye bu ñu fàtte ne Serigne Touba, dëgg la, sëñ Abdou Lahad da ko daan wax, muy ba sëñ bi nekkee ca tukki ba, kenn nekkul woon ci ginnaawam bi muy ñaan di woo Yàlla naan amin. D'accord, waaye bu ñu fàtte ne itam ba mi la muy juróom-ñaari ati géej gi, borom daaru moo fi nekkoon ci juróom, muy juróom-ñaari ati jéeri ji moom Lu ne daj na ko ci wallaahi.
ati jéeri ji. Nga xam ne bi muy dem daa jël loxoom teg ko ci loxo yi Cheikh Mouhamadou Moustapha ak sëñ Fallou, daan ko dénk naa la njaboot gi.
loolu Loolu amul luñ ci werante. Sëñ Fallou moom moo ko waxal ci làmmiñu boppam, sëñ Fallou Mbacke radiyallahu anhu, bi mu woote appelu yaakaar naa màggal Touba, ne bi sëñ bi waree dem ba yëg ci fas yi, daf ñoo woo ba ñëw, man ak sëñ Moussa, ndax ñoo ci tane woon, jël loxoom bu tedd boobu teg ci suñu ñaari bopp, dénk naa leen Yàlla yonent bi ak seen baay Ceerno. Lam ca doon doole sax mooy sunu baay Ceerno moo ñu jàngal bañu ne ar, yar ñu bañu ne nar, yee ñu bañu ne jar.
Tarkal la.
Loolu la sëñ Fallou daan wax. Borom daaru diggante boobu lu ne daj na ko ci ndeysaan. Ndax demoon nañ ba ni ñu waxee njabootu sëñ Tuubaa gi feebar bu amoon commencé di leen jël benn benn. Ñu gis taxawaay bañ taxawaay mooy ñaan gam ñaanoon suñ borom. Bu keneen naree demaat ci njabootu sëñ Tuubaa bi, maa ngi lay ñaan nga jël sama taaw bi sëñ Modou Awa Balla ak sama waajuru jigéen bi soxna Faat Isa Diop. Ak yeneen yoo xam ne tubaab bi dañ ko daan def genre xeeti li ñu daan def sëñ Tuubaa fële, dañ ko daan def genre xeetu mettal toroxal pour rek maanaam toroxal ko ci ak ay nawleem. Waaye mu doon jàmbaar ndax sëñ Tuubaa ko yar. Moo def fit ci moom.
Macha Allah.
Moo ko déy lum déyul kenn. Voilà, moo tax lii yëpp am ci.
Tubaarkàlla, mbokk yi ñoo ko déggandoo ba tey ñu ngi ci sëñ Axma incha allahu rabbi. Kon ni leen ko waxee woon rek, borom daaru mu mel ni buñ ci duggee dinañ ci mën a développer lu bare bari ci diggante ak moom ak Cheikhul Khadim. Ndax wax nañ ni sax bi nga xamee ne gane na àdduna, sëriñ bi mag bi da koo jël ànd ak moom ci àll bi, def fa ak moom 10 jours, te boobu baaraamam bii la ko doon nàmpale. Macha allah, mu mel ni dinañ ci ñëwaat incha allahu rabbi après dooruñ dëggu si deuxième partie bi, ndax am na lu muy waaj loo xamante ni mi ngi koy waajal muy le 19 avril incha allahu rabbi. Point boobu tamit bëgg naa ci ñu waxtaan ci bu baax a baax a baax, mais balaa boobu mbokk yi da ngeen teg foofu seen baaraam, ñu dem rési dem jëli ji éléments yi nga xam ne am nañ ko fa. Bu ko defee ñu daal di dellusiwaat ci waxtaan bi incha allahu rabbi. Ki ñu koy dégtal moom moo di Thiat Moussomo TV. Mbokk yi bu lu ngeen puus taxaw leen foofu rek tuuti ñu ñëw incha allahu rabbi. Waa rési.
Waaw, soxna si sëñ Ahmadou Mbacke moom li ñuy wax ci moom suñ doon toog di wax ci moom duñ fi jógee. Ndax mën nañoo wax ni sunu mag la, di suñu kilifa, di suñu lépp. Waaw, mu taxawee ci ñun taxawaayu waajur, ndax moom la ñuy xoolee suñu waajur di sëriñ Moaz. Kon moom lay lépp si ñun, mooy suñu kilifa, mooy suñu sëriñ, mooy suñu lépp. Waaw, li ñuy wax ci moom nag moom daal dañu bañ a guddal te xam ni comme ñun rakkam lañ. Moom wax ji mën naa bañ a bari, waaye ñi xam nañ ci moom nit koo xam ne la ku dëggu la. Waaw, nit ku dëggu la, lépp loo xam ne wax na ko ak yow rek, moom lu muy jëfe la te lu muy def la. Te tamit am na fulla ci boppam, te tamit am na ci liggéey Serigne Touba, am na ci fulla goo xam ne kenn du wax dara ci Serigne Touba te du ko jëflante ak yow. Waaw, moom ci loolu mu nekk di ko liggéey rek ci la nekk muy Serigne Touba. Ndax moom lañu am. Moo tax moom ci yoonu Serigne Touba bi la nekk ci liggéey Serigne Touba.
Ndax sëñ Axma dañoo bokk baay, suñu ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekk sama mag, nekk sama rakk, nekk sama sëriñ, nekk sama lépp daal. Féete ma fu ne nag. Su ma doon wax ci moom du jeex daal. Di ñaan Yàlla nag foo waajuram ba tegoon tànkam di Sëriñ Mass Mbàkke mu teg fa tànkam.
Nekk koo xam ne tamit nit ku ubbeeku la, ku baax la, koo xam ne ku oyof la. Ndax boo ko fekkee ak i taalibeem tamit dañuy fekk dangay mel ni moom ñoom ay moroom lañ. Ndax loolu lépp bu bëgg mi na leen boppam. Kon moom ku oyof la, Te tamit mi ngi ci waar yi nga xam ne moom la ko maanaam bàyyi muy Serigne Touba, mi ngi ci bu baax a baax a baax.
Nekk kilifa ba pare responsabilité teel a tegu ci kawam, ndaxte way juróom teel na fee jóge, mu uuf ay rakkam te boobu ba léegi dara ñaawu ci. Mu nekk kilifa goo xam ne tamit ku nawloo ay taalibeem la, ku soxoo ay taalibeem la, te ku leen bëgg la, ku leen jàpp la. Ndax toog naa ak ñoom ba tàyyi sax nit di jébbalu, bu jébbalu buy jébbalu rek li may dégg muy wax ak moom rek, loolu rek yow sa jëmmi bopp rek dalay soññaat. Ndaxte dina la digal julli, dina la digal jaamu Yàlla, dina la digal lu baax. Ba pare li leen di njëkk a wax mooy bala ngeen a liggéey dara di ma ko jox, na ngeen ko jox seeni wayjur. Waaw, na ngeen toppatoo seeni wayjur, na ngeen jël seeni wayjur teg leen ca kaw di leen jox. Kon kooku booy xool jafe na ci sëriñu léegi yi. Ba noppi tamit nawet fu mu jotee da nga ko gis mu dem ca tool yi diir nawet bi yépp du fi jege, du ñëw sax Dakar. Waaw, ba waaye téléphone am tamit du jug di bàyyi taalibe yi benn yoon. Fu mu toll mi ngi leen di woo, mi ngi leen di soññu. Ku ci am ay jafe-jafe tamit bu mënee ñëw dana ñëw, bu munta ñëw dana yebal maam Thierno wala mu yebal keneen ak keneen keneen mu dem mu teewe.
Ñaan Yàlla yokku leer te tas ci barke ba lépp lu mu sumboon Sëriñ Ahmadu mi eggale ko moom ay rakkam. Wax dëgg Yàlla, ndax sëriñ la boo xamante ni dañ koy tiitaroo. Oyof na, boo ko fekkoon fii ñun ñu nekk doone sax kii Mbàkke la sant. Ku oyof la, ku yaatu la, ku bëgg mbokk la. Fu lu waay mën a xewle, bu yëgee dina dem, su fekkee mënul dem mu yebal maam Thierno rakkam. Kon bu ñu doon wax ci moom du jeex. Dañu ñaan Yàlla daal Yàlla yokk aw fanam ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam mu liggéey ko ci barke Sëriñ Tuubaa ak maam Thierno.
Waa, témoignage yi rafet na trop, mais soxna si jeexagul, ndax cant yi ñuy waajal kat bëgg nañ xam ni muy demee. Cant yi nan la fay demee chaque année, bëgg nañ xam.
Chaque année ni mu fay demee, comme na ko waajuram mu tedd Serigne Mass Mbacke daan defee rek, lu mu ci yokkul du ko wàññi. Dina bernde yi nam daan mel na lay mel. Moom daal lépp daal loo xamante ni waajuram noonu la ko doon defee daal, lu mu ci yokkul rek du ko wàññi.
Waa, nice na, dégg ngeen li soxna si wax, témoignage yi am na solo trop, mais jeexagul, dañuy demaat jëli beneen témoignage.
Kon ku fonk ay taalibeem la. Te yaakaar naa ab sëriñ moom, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee moom, nekkul ne dañuy yëkkati kenn wala ñuy xëcc kenn di ko dugal àjjana. Day fekk ne woote ku dégg woote suñu borom te xamut fan la nekk, bu mu gis koo xam si ni am na ci moom yaakaar ne ci kii rek la nekk, mu ànd ak moom. Buñ demee ba àgg ci ak ker, bu ñu toog dallu, buñ toogee ba ci kanam bu ko leen naree gaañ, sëñ bi fegal ko ko. Kon moom moo ngi fegal ay taalibeem. Te yaakaar naa ne tamit ab taalibe ak taalibe dafa fees dell tamit ci moom. Ndaxte fu sëñ bi joxee ndigal moo ngi ci. Moo ngi ci, mi ngi jëfe ndigal, mi ngi bàyyi tere. Te kilifa la daal, wax dëgg Yàlla, li ñu wër ci kilifa yëpp rek moo ngi ci moom. Waaw, sëñ Ahmadu daal moom sëñ Ahmadou Bamba la. Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba moom Cheikh Ahmadou Bamba rek la, kenn mënul wax ba mel neneen, Cheikh Ahmadou Bamba rek lay mel.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Waa, mi dégg naa nag mi ngi waajal ay cant le 19. Cant yooyu noonu, boo amoon loo ma ci wax, lan ngay wax ci cant yooyu noonu?
Waaw, cant yi day yàgg naa cee teew. Waaye cant la yoo xam ne tamit boo fa àggee li ñuy wax ci dëggoom gi dana ci feeñ bu baax a baax. Ndax discours ba mu fay def rek dangay xam ne lépp ci dëgg rek lay teg. Te ña fay nekk ñëpp ñuy nitu àdduna yi ñuy wax, du ci jaay kenn. Dana leen wax dëgg te du ci soxlaal kenn dërëm, du ci raayal kenn ginnaaw comme ni ko ñeneen di defee. Moom du ko def. Waaye nag cant yi baayam moo ko daan def, muy Serigne Mohass Mbacke, yal na Yàlla yokk ay leeram. Man nag mosuma fekkee yooye jamono, waaye li ma ci dégg yëpp ak li ma ci jot a gis, comme moom lañ ma tegalaat. Te mën naa ne bi may jàng xam-xam këram laa nekkoon ca Daaru Muxti. Kon xam naa ko kon bu baax. Ba fii ñoo bokk fenn fu ñu nekk, ñooy bokk defandoo lépp, ñooy jugandoo, ñooy ñun ñooy tëddandoo. Kon xam naa ko, kon bu ma ne xam naa ko rek xam naa ko. Kon loolu mi ngi koy ànd ak ay jëwriñam. Ñu ci mel ni jëwriñ Alaaji Jóob ak jëwriñ Ibrahima Gueye. Ñu nekk tamit ñoom tamit ñoo xam ne def nañ ci ñoom loo xam ne dara dootu ko yàq, ndax seen pëseef ak fi mu toll, sëñ bu ko neexoon sax mën naa toog Daaru Muxti daane def leen jant yi ñu def te du ci sonn. Waaye ak mbaaxam ak woyofam moo tax mu ñëw mu àndaat ko ak ñoom. Te cant la yoo xam set nii ku fa teew danga fa jàngee lu bari ci murit. Jërëjëf.
Waa, dégg ngeen li ngeen xam ne tey jii moom lañ témoignage, rafet na trop trop trop, waaye du ñuy def leen lu dul delluwaat régie bi ki nga xam ne mooy Diop Fall. Diop Fall, antenne baa ngi noonu, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf waa Régie ci élément yu am solo yi nga xam ni dëgtal ngeen ñu ko, mu doonoon ay kàddu témoignage yoo xamante ni bàyyi woon na ko ci mbokk taalibe yooyu, daal di ñëw ci kii nga xam ni moom moo di Serigne Ahma Mbacké. Sëñ Ahma, dégg nga kàddu yi nga xam ni mbokk taalibe yi jot nañ koo def ci yow ak soxna soosu, mu doon ay kàddu témoignage yu ama am solo. Kàddu yooyu lan lay def ci yow?
Waaw, kàddu yi de wax dëgg Yàlla moom, ñoom dañuy ay nit ñu baax rek, waaye ñun moom ay taalibe lañu, te moom lañ ñaan Yàlla itam doon ko ba ñuy dee. Ñaan Yàlla itam sëriñ bi boole ñu ci ñi nga xam ne ñoom la nangul taalibe googu.
Macha Allah.
Waaw, kàddu yi nag moom ñoom day kàddu yoo xam ne ñoom dañoo baax, li ñu wax daanaka seenu baax la rek. Waaye Yàlla moo ñu boole ñoom ñu ko wax ñëpp, boole ko yàgg ñi, comme ni ma la ko wax, ñii suñuy rakk lanu, suñuy lépp lanu, ñuy ànd ànd bu rafet bu yàgg itam nag.
Macha Allah.
Waaw, lu ñu wax ci ñun rek ci ñoom la ëppee. Li leen nekk, waaye ñun daal moom ci gàttal moom ñun moom ay taalibe rek lañu, moom lañu fasa nag itam.
Macha Allah, tubaarkalla. Kon ñoo ko déggandoo mbokk yi. Ba tey ñu del daal di dellusiwaat ci nga xam ne moom moo di question yi. Xam naa ni bëgg naa am benn question rek, bu ko defee ñu door a dugg ci le 19 janvier bi nga xam ni moom lañ dëgmal, incha Allahu rabbi. Lasta mu jaddit, lasta mu jaddit, xam naa ni loolu moom ñor na ma lool. Sëñ Ahma, lan moo waral lasta mu jaddit bi, ah sëñ bi?
Waaw, loolu xam nga pour man dama koy wax nit ñi, dama leen dafa am loo xam ne wàllu communication daf ci am solo. Dafa am liggéey, même ki nga xam ne day nekk ci business sax dina fexe ba teg ci base benn genre communication boo xam ne day tax business bi mën a jàll. Wala mu nekk ci benn genre ak lu mën a doon rek, dana am benn genre communication boo xam ne dina tax nit ñi tirer ci attention. Du dëgg? Léegi xëy na lasta gi mu jaddit di da ngay gis ne des fois nit dina gis loolu, insister ci kii mooy kan. Aysaan dafa am ko ma mos a demandé fi ami Facebook. Mu may posé question ci mujaddid, ne ma mujaddid kat, surtout mujaddid bi mujj commencé daal, maanaam mu mel ne moom li mu bëgg a wax mooy kan mooy mujaddid. Waaye boobu dama ne ko rek man am na ci loo xam ne du ma ci dugg, boo bëggee ñu waxtaan da ngay ñëw ñu toog ma leeral la lan mooy mujaddid. Damay koy wax, damay leen mbooleem njabootu sëriñ bi. Sëriñ bi moo ko waxal boppam. Képp ku taxaw pour taxawal l'islam, pour yeesal ko, pour liggéey l'islam, kooku mujaddid nga. Mujaddid du lenn lu dul baat bi mooy yeesal. Yeesal. Lan la ñuy yeesal? Ñun dañu ñoo xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa la ñu ñëw ràppul, d'accord, waaye moo ko ñaanoon. Ci yoon liggéeyam te bul fàtte ne àdduna heure boo xëyee sa néeg bi boo ko balee nettoyé ko, bu subaa di nga ko balewaat. Pour gën a mu gën a taaruwaat, gën a setaat. Du dëgg? Loolu rek mooy kii. Képp nag koo xam ne rek da ngay liggéeyal ci lislaam, rawat na Sëriñ Tuubaa rek, mu jaddit nga. Moom moo ñaanoon ay ci ay sëtam mu am ci, te jàpp naa ne sëtam yépp moom lañ. Boo gisee moo xëy na nag moo anglais beeg yooyu, damay wax ne jubluwuñu ci ne que kat maanaam yow yaay kii mujjee ñëw pour yeesal. Loolu xëy na kii la rek, maanaam luy indi wax bi la pour luy mottali jëmi mujaddid bi la. Xamul tax boo bindoon mujaddid rek, par exemple Pathé Mbaye wala yow wala sëñ bi, mujaddid xam na ko. Mais am na koo xam ne anglais la dégg, bu gisee las bi dana jéem xam lan mooy mujaddid bi. Parce que las bi bu ñu gis muy anglais mu comprendre moom las. Ba pare compul mujaddid dina ko jéem a xam.
Las mooy lan?
Mooy dernière.
Mooy dernier.
Waaw, ci anglais.
Mujaddid mooy dernier.
Waaw, mooy Mujaddid.
Ah, macha Allah. Waaye mais sëñ bi, xam nga loolu, xam nga tur boobu dafa xaw a yéeme. Xam nga tur boobu dafa xaw a yéeme. Nit des fois surnom day am. Nit mën ngaa jël sa tur, sa bopp, nga jël benn tur rek yokk ko ci yow. Comme di nga des fois dégg naa sëñ Fallou Mbacke docteur, maa ngi koy nuyu au passage, sama sëriñ la, sama xarit la, mi ngi nekk fële ci boori Malika, sëñ Fallou Mbacke docteur. Mais sëñ Fallou Mbacke docteur, li tax mu bopp tuddee boppam docteur, maanaam fekk na ay dof yoo xamante ni wéruñu woon wala feebaroon nan, seen xel demoon nan, mu récupérer leen, daal di leen defar ba ñu neex a xool. Maanaam docteur la boo xamante ni faj na ay doomu aadama, faj na ay ruu, ñu wëlbatiku di ko wax Serigne Fallou Mbacke docteur. Kon donc dàkkantal yooyu day am, mais las sa mujaddid moom, bis boo ko waxee rek moom dañuy jàpp ni kon moom yaay laas kon.
Non, manees na koo bañ a dégg ne yaay dama déggoo ci biir wax bi man la njabootu Sëñ Tuubaa gépp rek moo ko ñaanoon. Képp koo xam ne tey yaa ngi taalub taal di fa def loo xam ne nii tey ña xamoon ne fii lëndëm moo fi newoon, leer a ngi fi rek, kooko yow yeesal nga foofa.
Tarkalla.
Loolu la maanaam mu jaddit moom ñun man damaa jàpp ne man ci li may liggéey Sëñ Tuubaa mu jaddit laa ci. Ku koy yeesalal laa ci liggéeyam bi mu fi bàyyi. Loolu Bu ma namoon a ñëw rek toog nii rek, maanaam bañ a doon dara ci mbirum Sëñ Tuubaa, loolu Yàlla naa fi jóge, ñaanuma ko Yàlla. Kon dañoo ñaan Yàlla bokk ci ñi nga xam ne buñ fi jugoon, buñ demoon bu juge fi, dañuy xam ne taal bi ñoo fi taal. Kon mujaddid bi, baatu mujaddid bi moom loolu dong la. Xëy na mooy li ma lay wax, last bi moom dama la mooy maanaam loolu la pour compléter mot bi la ci ki xamul mujaddid bi. Lan mooy moo mujaddid? Mais jëmmi mujaddid moom, jàppal ne moom sëñ bii moom la, sëñ bii moom la, parce que ñoom ñëpp ñu ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ak ñeneen ñoo xam ne mujaddid bu mel ne Sëñ Tuubaa nag du amati ci àdduna. Parce que xarnu bu nekk, 100 at yu nekk, suñu borom dafa daan wàcce ku yeesal diine li rapport. Moom ku ne xam na ne 100 at Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, moom moo yeesalaatoon diine. Boo xoolee pare programme woon naa ko ci lii ma bëggoon a andi sax. Bayit yu mu leeral que ne moom ak yeesalam ci diine sax ci am mbindam la ko def, ci ay taalifam. Nga xam ne moom dafa ñëwoon fekk diine doon diine doonoon lu ràpp. Ni ko sëñ Moussa Ka waxe, l'islam jooy yëqet ba jénn gàddaay Fépp mel ne làmbaay.
ba jénn gàddaay, ci soow jant fépp mel ni làmbaay. Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jéeli ni Yàlla may safi yu ko li
jiili. Voilà. Kon moom fi mu fekkoon l'islam, wax dëgg Yàlla, l'islam dafa tumuraanke woon ba doon jooy ku ko taxaw. Fekkoon na fi xam-xam, fekkoon na fi ay boroom xam-xam. Mais lim fekkul woon mooy tey li mu indi muy tarbiya, mooy jaayante. Ndax wax na ko, yaakaar naa ni mu ko waxee te tax ne sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar naa indi woon naa ko ci kii bi, baat bu gàtt la rek ci kii bi. Ni sallallahu alayhi wa sallam daf ko waxoon ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Maanaam yaral sa njaboot ci ñu am tarbiya bil himma. Maanaam nga bañ leen a yar, tarbiya himma mooy pas-pas. Nga bañ leen a yar ci njàng rek rek rek. Ndax njàng rek boo xoolee salafis yi ñuy wax, lan moo ñu wuteeg ñoom ñun? Moom ñoom ci njàng la ñuy ñëw jëlee kii, fekk ñun pas-pas bi ne ci ñun lañ bokkalewul. Léegi loolu moo tax Sénégal tey ni mu tënkoo ba nga xam doo fi dégg ña ngay rayante, ña ngay nangam, ña ngay nangam, parce que bu doon ci njàng rek lañ ko tegu, xam-xam kese, xam-xam bu bari te ànduta ko bi yar, mi ngi mel ne sëñ bi waxee, xam-xam bu amul njariñ mi ngi mel ne mbaam mu sa fii téere. Lu jariñu ko dara lu dul day këyëng këyëng ak moom.
Macha Allah.
Du dëgg. Kon yaakaar naa sëñ Touba loolu la ñëwoon yeesalaat diine. Ndeem dafay dem ci zahir, dana ñaan Yàlla bàyyil ko fi njabootam ñoo xam ne lam yeesaloon du musa ràpp, ndax danañ nekk di ko continuer di ko jàngale. Loolu rek mooy mujaddid, te ñëpp képp ku ko fi taxawee rek moom nga pour man.
Kon
waaye nag ku mel ne moom amatul, faat na moom.
Kon daal mën noonu jàpp ni kon yeneen lasta mujaddid daal dinañ ñëw te yàqul ci mujaddid gi leneen.
Ñëpp moom lañ.
Tubaarkalla. Kon macha Allah, mbokk yi ñoo ko déggandoo. Ba tey ñu daal di dellu siwaat ci question yi, ndax xam naa duñ guddal. Mu mel ni sëñ Axma mi ngi Pikine école 5 ak feneen fu dut moom, récupérer ay jeunes yoo xamante ni nekk nañ ci nakk su dut noonu, te loolu mu waroon gouvernement bi wala mu war ñi nga xam ni mooy maire ya fa dëkk wala autorités yi nga xam ni ñoom ñoo fa nekk wala way jur yi. Est-ce que yar boobu muy yar seeni doom di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim, est-ce que ñi ngi ko ciy dimbali? Maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ñoo ŋànku nguur gi, est-ce que ñi ngi lay gestu wala est-ce que amante nga ak ñoom relation yoo xamante ni ñi ngi lay jàppale ci yar bi nga xam ne yaa ngi koy def?
Waaw, xam nga bu leen dimbal moom xaaruñu ko ci. Parce que li nga war a def nga xam ne moom mooy sa métier, métier laa ko mën a jàppee, parce que ñun yar mooy suñu métier. Kooku doo ci xaar ku la ci dimbali. Parce que ñun dañ ko war a def, defaluñ ko, ñëwuñu fii dëkku, duñu ay étranger ci réew mi ñëw di leen ko defal ñu war ñoo fay. Wala ñu ñëw di dem ci foo loo xam ne nii dañ naan fay leen ñu defal leen ko, lu ñu war a def la ñuy def. Muy yar nit ñi, teg leen ci aw yoon. Xam nga lan la ñu war a dimbale? Mooy jëmmi nit yi àdduna yi, surtout politiciens yi, état yi, dañu war a fonk sëriñ si. Lii am tey nga xam ne ñuy jéem a jaxase askan bi ak sëriñ si, bis bu ñu demee ba loolu ñu am ko, daañu am jafe-jafe bu mag ci réew mii nii nii. Gis nga nag buñ koy wax duñ ko sax xam. Wallaahi bis buñ gis nga am na koo xam ne tey jii mënoon naa jug defi, yow sëñ bi nga fexe ba kooku du defati, wala nga ne ko mun naa nga ne ko awal nii, li nga bëgg a def bul ko def. Loolu état mënu ko. Xam état lu mu xam mooy nga def mu jël la dugal ci kaso bi. Kaso yi da nga fee mën a dugal sénégalais yëpp. Mënuñu ci ne réewu tubaab yi nga dem tey boo xoolee ñooñu ëpp ay moyens, mais chaque jour seen journal tàgge la, parce que amuñu ñu mën a taxaw wax ne jaar leen fii, bu leen jaar fii. Te loolu dafa amoon solo. Man dama koy wax, dama ne lu mel ne Italie, fu mel ne Vatican, dafa amoon doole ci réew ma, am na rôle bu am solo bu mu fa daan joué. Mais dafa dem ba nit yi àdduna yi xam ne, parce que nit àdduna dafa li ñu xam ne lenn la, mooy li fekk sëriñ see ngi, nit yi diine yaa ngi fi xamal nit ñi, ñoom it li ñu bëgg a def duñ ko def, muy seen i tappale. Léegi il faut ñu jéem a ne sëriñ si daal ñoom ñëpp a yem. Léegi nag danañ fexe ba fabriquer seen 10 sëriñ, juróomi sëriñ yoo xam ne ñoo gën a tuuti sëriñ si, mais dañ leen di dooleel. Ñoom ngay gis ci écran yi ñooy wax, ñoom ngay dégg comme ça que man taalibe bi ma xool ma ne gis nga Kii man moom laay roy, moom laay topp, te xoolal tey fi may woo ak li ma koy gis muy def, nga découragé. Fekk dañ ñooñu dañ leen a fabriqué.
Waaw.
Moo am ci réewu nasaraan si tey. Vatican da ngay wax ab tubaab sax, jeunes yi nga wax Vatican mu saaga leen ne leen seen intérêt moo leen fi bàyyi. Te pourtant ñu amoon doole ci réew mi lañ daan jouer rôle bu am solo. Loolu lañ bëgg a def ci réew mi. Nit ñi nag comprendre ko, ñun comprendre ko, ñi nga xam ne ñoom la ñu woowee ay sëriñ xamuñu ko, ñi ñu woowee taalibe xamuñu loolu. Mooy tubaab bi xeex ba mu doon xeex bu yàggoon, léegi daf koo changé. Ñi doxee ni changé noonu lañ ko changé. Ñëw duñ xeex ay arme jàpp nit ñi yóbbu, jàpp sëriñ bi génn tëj. Non non, léegi dañ koy xeexe xeexin boo xam ne maanaam ci xel la. Boo amul xel rek da ngay dem rek ba dal ci kaw.
Macha Allah.
Voilà.
Kon est-ce que tamit jotul kon sëriñ si, yenn sëriñ si, ñenn ñi sax laay wax, du ma ne ñëpp ndax du ma généraliser. Est-ce que jotul ñi nga xam ne ñoom ñoo dugg ci géewum politique bi tey ay sëriñ, tey ay sëriñu daara wala ñuy ay doomi soxna, est-ce que jotul tamit ñoom it ñu delluwaat xam lan leen sëñ maam seen maam lam leen bàyyil, ñu nekk ci loolu, ndax lam leen bàyyil moo gën a riis ñoom liñ yor? Kon donc est-ce que yellut ñoom ñu wëlbatikuwaat ba lépp luñ ci manti def ñu mën a xam fi ñu ci yamale ci seen bopp ba ñoom liñ ndono bi ñu yor duñ ko ñàkk ëllëg?
Waaw, loolu moom da ngay gis ne que ku mel ne Serigne Touba, ca njëlbeen ga Sëñ Momar Anta Saly jugee bañ denc ba pare, ña fa nekkoon lañ ko digaloon mooy que ah moom day wëla réew Lat Joor la woon, boo xam ne jige woon na ko lool, ndax Sëñ Maam Anta Sali Lat Joor dañ daan jamono boobu dañ daan jël kilifay diine yi, doonte Sëñ Maam Anta Sali daawul nangoo dëkk ak ñoom. Buñ dëkkee fii day dem ba benn ba génn dëkk ba sanc fa. Mais li ñu leen doon jariñoo mooy jariñ mooy bu ñu leen di àtteel ci diine, bu ñu amee lu leen jaaxal wala ay genre yooyu, ñu ñëw woo leen, ñu leeral leen ko ci diine. Biñ ko waxee sëñ bi ne waa moom kat kóllëre Lat Joor la woon, bu ñu sañoon nga dem jaale ji ko, fasanteeg moom kóllëre, lam doon defal sa baay wala lam féete woon sa baay féete woon nga féetal ko. Bu ñu waxee pare mu ne leen li ngeen wax de dëgg la, leen nag moom xam naa ne mën naa ne mooy dem jaale yi ko dëgg la, ndax wóolare woon la woon. Waaye nag kantaaka dem jigéen moom ngir mu jox la ay intérêt, nga amee intérêt, loolu moom duma ko def. Ñu bari dañ ne kii dafa dof, nit ki nu mu mën a gisee intérêt yooyu di ko xeex. Tey jamono bii am na ñoo ko doon def sama classe gi, dañuy dem parce que lan mooy li ma la wax, ni ngeen di naxee, maanaam yow li nga am da ngaa dem ba ñun dañoo dem ba li ñu am dañ ko fàtte. Mooy barke bi nga xam ne nii yow da ngay toog ay nit di la màggal ngir jëmmi Serigne Touba, di la jox ngir jëmmi Serigne Touba. Nga gis koo xam ne tey depuis ay at gan génn àdduna, barabam ay nit di fa jëlee dépense la de dépense di dépense oo kii nga xam ne nguuram benn 5 mois, 5 ans la ou 10 ou 7 ans dafay dem, dootuñ ko xamati, kenn dootu ko considéré ti. Kooka fexe na ba xam ne yow daraja bi nga am moom amu ko, mu ne xaaral ma yàqal leen daraja yooyu noonu. Du ma ne waruñu politique, ay citoyen dama koy wax saa su ne, ma ne bu ma dégg ñu naan seen politique, dama toog ne loolu wax ju yàqu la. Bu ñu nee bu leen politique, bu ñu jox ay carte d'identité, bu ñu doon ay sénégalais, parce que dañu nangu jox ay carte d'identité, ñu doon ay citoyen, ñu nangu jox ay carte électeur, ñu war a wote, kon kay ay citoyen lañ. War nañu politique, d'accord, mais pas comme ça politique bi gars yi def. Bu fekkee ne dañu gis benn géew boo xam ne nii sëñ bi saaga, xaste, lekk lu lewut, yow ñu ne la yow ki nga doon yow loolu du sa cër, nga ñëw dugg ca, mais yaa ngi ñoom yéen a ñam. Dañu war a fexe ba xamal leen ne nii du nii, nii du yoon wi. Yoon wii la, buñ ci mënee ànd ak ñun baax, bu ñu ànd ak ñun ñu jéem a fexe ba yoon woowu noonu ñu fekk ñu suñu.
Macha Allah.
Mais boo leen fekkee rek ngeen yem.
Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Axma ci leeral yu am solo yi. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo ba tey, ñi ngi ci émission Ndajem Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi fii ci kër Serigne Axma Mbacke ibnu Serigne Mohache. Tey ñu nekk fi di waxtaan waxtaan bu am solo. Xam naa ni Serigne bi damay tëj paas boobu ndax xam naa bu nga toppee gudd na te mën naa yóbbu temps lu bari, te am na fu ma bëgg ñu xuus fa. Le 19 lan moo war a xew incha allahu rabbi?
Waaw, le 19 li xew lu daan xew la, mooy sant Serigne Touba boo xam ne man dama jàpp ne dañ ko ameel ñun ñëpp. Su mu nee ñëpp nag, àdduna bépp, waaye dafa rawati africain bi, rawat na sénégalais bi, ndax Serigne Touba daf ñoo defal loo xam ne wax dëgg Yàlla jomm nañu ci ay ndey ak ci baay. Ndax ki la goreel ci sawar, dinaa indi léegi fii benn bayit boo xam ne moo ko wax, li wane ne ñun daf ñoo goreel ci sawara, kooku amuluñ ko leneen lu dul ak cant ko.
Ndeysaan.
Loolu di mbirum àllaaxira àggaguñ ca, waaye àdduna rek mu goreel ñu ci itam ci nasaraan bi. Tey liggéeyam moo doonoon ñun ñëpp mu takk nu yóbbu ñu doon ay jaam, wala tey mu dem ba ni mu dominer yeneen réewi Afrique yi ñu wër, nga xam ne daanaka man nga ne duñ ay jullit, wala même buñ dee ay jullit it jëfuñu jëfi jullit. Loolu moo doonoon liggéeyam. Sëriñ bi ñëw sacrifier boppam, sacrifier bu mënul weesu. Sëriñ bu ñu jàpp ne dem gi nii bu ko force la de, bu ko neexoon du dem. Xam ndax bu ko neexoon du dem, dinaa la ko leeral fii après, ndax xaaral ma dugal la ci rek, tënkal la ko mu gaaw.
Waaw, bu ko defee ñu.
Waaw, pour won la ne li bu ko neexoon du def dem. Xam nga dafa ñëw fii, dafa wax ne Inna allazina taxallaqu biya lawla taxalluquhum biya la daxalu naara baxda mawtihim walaw muddatan qabla duxulihimul janna allati wa'ida al muttaquun. Maanaam wa sababu xaybatil mubaraka anna Allaha tabaraka wa taala fil azali an akuna shafihan li jamii tala misati wa xaala bayni wa bayna nasara wa adxala fi qulubihim alxawfa minni wa faalu ma faalu li Yàlla akuna mutanassiran li anni law tanassartu la daxaltu naara wala xiyaazu billah walakin asamani llahu min an naar wa min kulli ma lam yardali. Maanaam mu ne ñi nga xam ne aju nañu ci man, bu dul woon ak li ñu aju ci man, foog ñu tàbbi sa war a donte sax as ndiir la. Njëkk bala ñoo tàbbi aljana, foog ñu tàbbi sa war a donte as diir la bala ñoo tàbbi aljana. Loolu moo ko wax, waxama mi ngi nii. Daane ndiki sama tukki bu barkeel bi ma defoon ci géej gi, li ko waral moo di sunu borom dafa namoon ca azal mbooleem samay taalube ma dox sama digganteeg mu dox sama digganteeg nasaraan bi, tàbbal ci seen xol ya ñu ragal ma, ñu daal di jaar ak man fa ñu jaar ak man ngir ma bañ a nasaraanu. Ndax bu ma ko defoon tàbbi sawara wala xiyaasu billah, waaye nag sunu borom daf maa musal ci sawara ak lépp loo lu xam ne gërëmu ko. Kon loolu day dikk ci li ma la wax rek, nee na ñi aju ci moom bu dul woon ak aju gi danañ tàbbi sawara, jaar sawara donte as ndiira. Nga loolu mooy li ma la wax rek. Kon loolu moo waral ñu amel ko cant googu.
Macha Allah, tabarkalla.
Kon nag cant googu moo waral rek sëñ Moise moo ko doon def, du ñun ñoo ko fondé.
Kon cant gi yow fondé woo ko, sëriñ Moise moo ko doon fondé.
Cant gi mi ngi commencé woon 1989.
Tabarkalla, loolu yàgg.
Loolu mi ngi doon ci tey 29 ans.
Loolu fekk na classe ak ñoom caat gi juddoo.
Waaw, ñun ñi bu fekkee ne gan nañ àdduna 2 at 3 at ci lañ tolloo.
Macha Allah.
Ñun ñi ngi ko commencé def ñun bi sëñ Moise jógee muy 2006.
Tabarkalla.
Lañ ànd ak mbokku taalibe yi di ko continuer, ndax loolu mooy yoon, mooy li la fi sa waajur bàyyil kat. Ndax bokk na ci li nit di ñaan, muy jóge fi bàyyi fi njaboot gu ko taxaw ginnaawam.
Macha Allah.
Ay ñaan ak li mu fi bàyyi woon. Lii moo sabab bis bi ñu continuer ko ba ren Yàlla dogal muy 29e édition bi. Muy le 19 janvier incha Allah Waaw, xam naa boo ñu ci laajaatee ñu xool.
rabbi. Incha Allah. Waaw, maanaam bis bi fan lay amee, fi mi ngi amee fan?
Waaw, bi ngi amee Dakar, Médina, diggante Médina Rebeuss, avenue Malick Sy mooy Avenue bi jaar noonu jëm Corniche.
avenue Malick Sy.
Porte Millénaire mooy avenue Malick Sy. Boo ñëwee ba Porte Millénaire rek ba kii rek poste Médina, foofu lay amee. Waaw, chaque année foofu lañ koy defee.
Mel ni bis bi nan lay demee bu ñu xëyee suba si ak ngoon gi?
Waaw, suba si nag moom comme ni bis yëpp baaxoo amee rek, bu ñu xëyee dañuy jàng alxuraan moo ci jiitu. Ndax bisu ñaan la, bisu sant Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba la. Jàng alxuraanu xasiday Serigne Touba yi. Bu Yàlla dogalee ba ay 2 heures comme ni ko bis yëpp rek, foo fekk jotaayu murit dana am bernde.
Macha Allah.
Def bernde ñëpp xewlu. Bu ñu paree continuer siyaarante yi, ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu fay ñëw diggante boobu ay siyaarante dina am. Ba Yàlla ba guddi gi, bu guddi geet dafay continuer ba xewlu jot ñu xewlu. Après ay 23 heures jàpp minuit ci la ñuy commencé cérémonie officielle bi.
Tabarkalla.
Boo defee Yàlla dogal ñi nga xam ne ñoo fa ñëw di ay kilifa ñu saafoonteeg ñoom, weccante ay waxtaan, soññante ci li ñu jàngaleem Serigne Touba. Boo defee bu ñu àggalee cérémonie bi, xale yi ñoom ñooy continuer cant yi ba fajar. Waaw.
Maanaam cant yi xiin lay doon wala dina am ay jàngum xasaay yi?
Wax jàngum xasida dana am, maam avant cérémonie bi di commencé day am ay kuréeli xasida yoo xam ne ñooy toog jàng. Kuréel bu toog jóg, beneen toog. Yaakaar naa lu man ñett ba ñeenti kuréelu xasida dañ Loolu moom mooy bis bi ak cérémonie.
dina fa dugg, cérémonie bi door a tàmbali.
Bu cérémonie bi jeexee ba ñun ñu génn nag, xam nga comme xale yi ñoom saa su ne dañuy bëgg a def seen yëf yi Baye Fall saa su ne.
Macha Allah.
Ñu bañ leen koo bañal ndax diggante bu gàtt la rek. Ñu bàyyi leen ñu def ko. Bu ko defee ba fajar ñoom ñu dem ñoom it ñu nit ñu ku nekk daal di ñaanante bu déwén.
Macha Allah. Bis bi kan lañ ko dara jaale ak bis bi waxtaan bi, xam nga bis boo gis day am waxtaan, maanaam thème bi lan la, ci wàllum lan la jëm wala?
Waaw, xam nga maanaam darajaal ñun moom Yàlla dafa dogal duñ koy def ci bis bi. Ndax dañu fekkoon ki nga xam ne mooy sunu kilifa, du ma ne duñ ko ci def, waaye commencé guñ ko ci bokk.
Macha Allah. Kon
ndax bu dee sëñ Moise mi ko daan def, Yàlla ko defaloon, dafa dogaloon moom bu ko daan def daaw sëñ Touba mi nga xam ne ndax moom la ko, moom mi nga xam ne moom la ko defal, rek ko jagleel, Ay carte soutien yooyu sax moom xamu ko ci, moo tax ñun duñ ko ci def.
moom la koy moom rek lañ koy jagleel.
Invitation la ñuy joxe, ku bëgg a ku ciy ñëw ñëw ca. Bu ko defee loolu moo ci am, mooy Serigne Touba mooy borom bis bi, moom la ñuy cant ndax lim nu defal te mu jomm nu ci ay ndey ki bàyyi ki maam. Bu ko defee waxtaan wet kuñ naan sëñ Ahmadou Mbacke waras na koo xam, sëñ Ahmadou mu sëñ Mourtala.
Mu sëñ Mourtala.
Bu bari ci waxtaan la ci xam naa ko mag la, ñoo bokk ndey, suñ bàyyee bokk ndey ak bàyyi.
xam naa ko baax, Ndeysaan, xam naa ko baax.
Moom mooy def conférence bi.
Bu paree ñun discours bi xëy na soññante rek mooy ak fi jamono toll, ndax jamono fii ne yàpp naa ne ay discours ñaan tey lii la thème bi moom ci amut fi. Thème bi benn la, mooy jikko yi dara baaxutu ci, dafa yàqu.
Macha Allah.
Saa su ne ci lañ war di waxtaan lan moo jikko yu yàqu yi, lu ko waral, nañ lañ war a def ba Sénégal teguwaat ci yoonu mbaax, nit ñi xamaat lu baax. Lii rek doy na discours ba àddunay tukki.
Macha Allah. Kon man laa yaskuru naas laa yaskurullah, ku dul sant nit doo sant Yàlla.
Waaw.
Kon rawatina ki nga xam ne nag moo la boole ci dara ba nga meññ ca ba ci man dara, yoon la nga sant ko, te képp ku am bakkan rek amel nga ko njukkal, moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Mustafa. Kon ñu ngi leen di woo ci bis boobu le 19 janvier bii ñu dëgmal lay doon, incha allahu rabbi, fële lay amee ca avenir Malick Sy, ca boori Rëbës, incha allahu rabbi. Ñi ngi fa waa Somo TV ak képp koo xamante ni yaa ngi ci àdduna rek, woon na la fu baax, fu nekk la waaye du jóge Touba, fu ne foo xalaat nit dina fa jóge daal di ñëw ci bis boobule. Sëriñ bi, xam naa ni ñi ngi ci cëppaandaw émission bi, yan kàddu ngay tëje ak télé bi nga xam ne moom moo la seet si muy Somo TV, yan nga ñaan nga ci dëgtal sëñ Xaadim Mbàkke Kamal, sama xarit boobu, nuyu naa la, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, Kamalu Bamba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sëriñ bi, xam naa kon.
Waaw, kàddu yi de xanaa kàddu yi cant la rek yoo xam ne dama leen koy jagleel yéen ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal daaw ngeen àndoon ci ak ñun. Xëy na booba sax du woon nii, ndax booba dañoo ñëwoon rek pour def appel ci cant yi. Ren nag gën naa yaatu, kon mën nañoo jàpp ne yéen a ngi avancé.
Macha Allah.
Ñaan Yàlla cat seexlu leen rek.
Amin, amin.
Ñaan Yàlla yoonu yegg ci jàmm ak salaam.
Amin yaa rabbi.
Te wax dëgg Yàlla, bu ñu gisee woon la daaw gis lii, mas naa rafet njort ci ne yéen a ngi góorgóorlu.
Macha Allah.
Àdduna nag day dara mayu fi dara, góorgóor rek moo fi may loo gis. Mbiri jom la, fulla, fayda, pas-pas kese, du leneen. Koo fi gis tey mu am lu ne gàññ wala lu taxaw, boo ko laajee fii la ko commencé woon ci benn ci ñaar.
Ndeysaan.
Pas-pasam, jomam mu metti nag. Mais léegi ñun li ñu bëgg a amee du tax ñu am, mooy li olof naan tooba saxal mbaa ma sulli. Bay da ngay suul léegi ne ko saxal wala ma sulli ko, doo am dara.
Ndeysaan.
Mais olof di wax rek, golo ci ñaay moom ndànk-ndànk koy jàpp. Am nañu yaakaar ne bu ngeen gënee góorgóorlu rek te bañ a jàppante rek, ku ci nekk jiital ci intérêt yi lépp, bañ ci jiite intérêt yi boppam, ci kanam daañu leen dégg incha allahu rabbi. Moom la leen di ñaanal fi ñuy dégg ñëpp. Yow it sëñ Diop, wax dëgg Yàlla ñi ngi rafetlu jotaay bi.
Jërëjëf.
Ndax wone nga ni itam wax dëgg Yàlla li ngay def nii, incha allahu rabbi boo ci góorgóorloo mën nga ci yegg fu sori.
Amiin yaa rabbi.
Ndax man gi mi ngi fi.
Jërëjëf.
Yéene ji mi ngi fi itam, personnalité mi ngi ci.
Jërëjëf Balaye Sax.
Waaw, kon ñu ngi lay ñaanal yow it Yàlla yokku la bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Sant yéen waa Sumu bu baax a baax.
Amiin, jërëjëf.
Sant mbokk taal bi nga xam ne ginnaaw Yàlla ñoom ñoo ngi yéen ñoo fexe lii am.
Jërëjëf.
Ku mel ne jëwriñ Ibrahima, ñoom Paate Mbaye mi. Di sant ñoom sëñ Maam Mor, Maam Thierno mi toog. Ñu ngi sant ñëpp rek. Waaw, di gërëm ñëpp, di leen woo bu baax, di woo ñëpp ci bis bi itam. Bàyyiwuñ kenn, ñu ngi woote li ko commencé ci ka jiitu ci yoonu murit wi ba ki ci mujjee gane ci àdduna. Ci jullit yëpp, àdduna bi yëpp, ñu ngi leen ci woo, xalifa généraux yëpp.
Tarkalla.
Li ko commencé ci kawit ki jiite réew mi ba ñi gën a tuuteeg ñi fare ci yeneen kii yëpp, ñu ngi leen ciy woo.
Incha allah rabbi.
Ànd bis bi sant
ñi nga xam ne ñoo indi boisson bi ñoom it ndeysaan berne yu am solo yi, ñu ngi leen di sant. Mbokk yi ñoo ko déggoon woon, tey ñu ngi woon fii ci Pikine, nu mu sax école 5, ñëw seet si Serigne Ahma Mbacké, muy nit ku baax, nit ku woyof, nit koo xamante ni sunu xarit la, mu wëla réew bu yàgg, booba yàgg na lool wax dëgg Yàlla, mu nekk nit ku oyof koo xamante ni boo ko gisee sax doo jàpp ni sëtu Sëñ Tuubaa la, ngir doon gi mu doonuk taalibe. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yoon leeral yoonam ba yéene bi mu am ci kër maamam mu def ko ni mu ko bëggee, te rafet nañ ci njort bu baax a baax incha allahu rabbi. Ñi ngi siyaare ay rakkam, Serigne Maam Thierno Mbacke, ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Serigne Maam Mor Diarra moom it ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Serigne Paate Mbaye mi nga xam ni moom it ci Somo TV la bokk, ba pare wëlbatiku di taalibeb Serigne bi, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Serigne Ibrahima Gueye, jëwriñ ji nga xam ni moom moo fi nekkal Serigne bi fii, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, moo nga xam ni coordonné émission bi sonn ci mook Serigne Paate, nga xam ne lakkal naa leen bu baax a baax, lu ne ma woo leen ko téléphone teg leen ko. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di gërëm ñi nga xam ni ñoom laa àndaloon ci caméra yi. Serigne Mamor ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, moom moo nekkoon ci caméra boobu di jàkkaarloog man. Serigne Ousmane, Seydina Ousmane Noreyni, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Cheikh Somo ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Kiya mu Somo TV dafa di toir kallam, ñu ngi koy siyaare bu baax moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Caat mi nga xam ni moom moo demaloon resi, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Ñi ngi siyaare équipe Somo TV yëpp, Bamba Seck, Fatou Kane, ñoom ñëpp ñi nga fa. Di siyaare ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew tey teelu seen émission bi nga xam ni moom mooy ndajem yonente bi te bokk ci Somo TV. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dig daje ak keneen ku ñuy dajeel ci yonente bi lay doon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.